Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu jullit ñi fi teew ñëpp, di dalal suñu gan gu tedd gi muy imaam tabarakallahu Massamba Diop wala imaam Samba Diop. Ñu koy ziar bu baax, bàyyi ko ba Dakar. Xam ngeen ni ki daaw teewoon na fi, Yàlla na loolu gën a yàgg ci daraja Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ñu nuyu kilifa yu baax yi fi tedd teew yëpp, suñu imam, suñu chef de village, Baye Alaaji Cheikh Ahmed Tidiane Niang, mi ngi nii toog. Nga xam ni tey jii gan ñi moom la ñu gane si, waaye li Yàlla dogal mooy gan ñi moom ñoom ñooy borom dëkk bi. Tabaarakallaahu, nahnu duyuufun wa antum rabbul manzil hakada. Kon ñu ngi koy wax ni gan ñi ñooy borom dëkk bi, ñun ñii dëkk ci dëkk bi ñooy gan ñi. Ñu ziyaar itam bu baax suñu wayjur yi tedd yi, Baye Mar Fall di suñu wayjur, tabaarakallaahu. Délégation yi jógee France, papa tabaarakallaahu mi ngi ci kaw, Papa Moussa Niang, daf maa jege moo tax daf ñaare moom, tabaarakallaahu. Sëriñ Mbay Ñang mi ngi nii toog, suñu kilifa itam ci gox bi di kilifa localité bi, Sëriñ Mor Seck mi ngi nii, tabaarakallaahu. Sëriñ Moulay ngi nii jóge ba Casamance. Ñu dinañ ñëw ci délégation yi parce que section bii ñu nekk, Kër Ibra ak Ndëngur ñoo ko seq, te Ndëngur ci boppam seen chef de village bay ko defal mi ngi fi, waaye dinañ ci dikk incha Allah. Dañuy jëkkante ak temps rek. Fi mu nekk nii am na ay ñangeen ak ay jaañeen yoo xam ñi ngi ndékki ci biir kër yi. Chaise yee ñoom ñoo ko moom. Xam naa bu ñu déggee kàddu gi jombul ni daañ ñëw egsi ci jotaay bi incha Allah. Programme bi nii la, dañu fas yéene jox Baye Alaaji Si Ahmad Tijani Ñang mi mu jox ñu dog wala mu sànni ñu ñaan, ñu barkeel ko jotaay bi ubbee ko. Su paree itam incha Allah ñu delloo ko kàddu gi rek bu dalal gan ñi, ndax ay tabaarakallaahu ay ganam lañ. Suñ ca paree itam ñu jox Sëriñ Moulay mi mu wax ci turu dëkk bi yëpp, tabaarakallaahu, ci turu section Kër Ibra ak Ndëngur ak mbokk yi fi teew yëpp di ay mbokki pas-pas. Suñu paree nag, Oustaz Babacar Diop, xam ngeen ni daaw fii la toogoon dend ak imam. Ren nag dafa am ngànt, moo tax daanaka rek imam day nekk conférencier, waaye en même temps dafay nekk itam modérateur. Yaakaar naa xaar yu dama war jàppale. Bu ko defee kon bu ñu paree ci Moulay dañuy jox imam Samba incha Allahu taala mu développé thème bi nga xamante ni tey jii moom la ñu indil. Kon dañuy jox Pape Cheikh rek incha Allah mu joxe ñu ñaan, su ca noppee mu sànni ñu kàddu yu gàtt ndax ñu jëkkanteeg temps bi pour que ma dem ci li ci des incha Allah. Barakallah. Amin, amin bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin, amin ya rabbi, amin incha Allah. Kon day gannaaw ñaan yi ñu jox delloo Pape Cheikh kàddu gi rek, xam naa ne mu sànni ñu ñaari baat rek, bu ko defee ñu jëkkante ak temps bi pour que mën a dem ci conférence bi incha Allah, balaa tisbaar see ñëw rek fekk lépp tënku. Loolu lañ bëgg incha Allah. Xam naa kon bisimilah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fa izaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minhaa aw rudduhaa. Nuyoo jaamu Yàlla la, boo ko xamee boo ko xamul. Yonte mboo ne na ngeen di siiwal nuyoo. Kon nag ñi ngi nuyu fa tabaarakalla waa dëkk bi ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, li leen jotal sunu siyaara, di Jéggalu ñëpp it. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal. Yaakaar yi ji nu am ba tax nu daje fi, Yàlla du tas yaakaar. Kon yaakaar jooju nu am nag ba tax nu daje fi, sunuy rakk, sunuy doom dajaloo di ko fi def, Yàlla du tas yaakaar. Fa aynama tuwallu fa samma wajhillah. Lépp lu ngeen jublu rek, Yàlla ne naa leen ci fekk. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp. Loolu weesoon, ñu ngi ci teg sunu gan gi tedd gi nga xam ne moom la ñu am, muy sunu sëriñ. Ndax inna rasula bi qadri mursil. Léegi sëñ Moustapha mi ngi nii toog.
Sopp nañ ko, wóolu ko de.
Waaw, waaw. Kër gi Yàlla dogal na kër maamama. Ñun joxuñu ko, Yàlla ko jox. Ba ko ay maamam di fondation ca Ndar, booba nun ñi kenn judduwu ci. Suñu baay sax booba am na ci ñoo xam judduwuñu. Kon kër maamama, ñi di ko dundal, mag ñi di ko dundal ba agsi fii. Kon bu nu yónnee koo xam ne jëmmam a teew, ñu ngi koy sant ci loolu. Xam ne wax na ni, wan nañu ni dëkk bi, wan na ni dëkk bi dëkkam, wan na ni ñi fi ne ay doomi baayam lañu, ñi fi ne ñëpp it ay mbokkam lañu. Waaw, ndax Tiwaawan fii la sëñ Abdou toog wax leen ko ne la fii mooy Tiwaawan. Tiwaawan mooy kër Ibra Ñaŋ. Waaye loolu lépp ci jëf lay doon, ci jëf. Naka mag ñi daan jëfe moo waral léegi mu teew fi. Yal na ko Yàlla kàttanal. Lépp lu mu jublu, yal na ko ci Yàlla defal ndimbal. Yàlla na gën a leeral xam-xamam. Yàlla defal ko may goo xam ne lu mu wax lépp daañu ko déglu. Yàlla na ko Yàlla defal. Barkeel ko, barkeel njabootam. Fa tabaarakàlla, dëkk bi ak réew mi. Réew mi yaatu na, yaatuwul. Booy wax réew mi, da ngay wax waa réew mi ñëpp rek. Noonu la ko mag ñi daan defee. Mag ñi dañ daan def bu ñuy wax, dañuy wax réew mi ñëpp. Ñu dellu génnee ca biir réew ma gox bi nga xam ni ci la ñu gën a féete, muy fii Cool ak Mbataar. Kon nag ñi ngi gërëm, ñi ngi sant waa Cool ak Mbataar, di leen yëg ni yéen ñëpp gis nañ leen, seen teewaay rafet na. Teew ngeen, teewal ngeen, wane ngeen ni noo bokk yëf yi. Ndax dañu wax ni bu sa bopp dee, sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy moo ko daan wax. Dafa ana law barakati, Yàlla Yàlla yërëm ko. Bu sa bopp di metti, sa mbokk yëpp di la romb, kenn neewu la na nga def, day gën a metti rek. Waaye bu fekkee sa mbokk yëpp bis ba ñuy ñëw ne la yabaa yaa ngi tane, sa xel day gën a dal.
Xel day dal de.
Day dal. Ñun nag bu suñu bopp doon metti, mel na léegi sedd na, ndax suñuy bokk yëpp teew nañu. Suñu bokk yëpp laa wax teew nañu. Wàllu dëkkandoo bi teew na. Bu dee wàllu mbokk yi teew nañu. Bu dee gi ñi nga xam ñoo bokk pas-pas teew nañu. Ñi rekk a fi ne. Ñi dong a fi ne. Ndax ba ñu Yàlla dafa ni jaari sil xurba, jaari junubi wa saahibi janbi. Jaari sil xurba mooy ñett yi ma wax: mbokk gi, dëkkandoo bi ak lislaam. Jaari junubi mooy ki nga xam ni yéen a dëkk, waaye sa mbokk la.
Waaye bokk leen diine. Lu mu xewle lu ne war nga caa taxaw, bu dee lu neex ak lu naqare. Yéen nag lépp matale ngeen ko. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay. Ci yonent bi dafa wax ne loolu waaye defal lu mu rëy rëy, boo ko ne jasaakallahu ana xayran, fay nga ko.
Fay nga ko.
Kon nag waa Joal Mbataar, arrondissement Sakal bi lépp, wax nañ leen yéen ñëpp jasaakallahu ana xayran. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, di nuyu it ki nga xam ne moo nu bokk yilif ñun ñëpp ci wàllu àdduna, muy soxna Awa Dikko, nga xam ne mooy sous-préfet Sakal Bokum, wala soxna Awa Bokum. Ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy siyaar bu baax. Gis nañ pas-pasam bi mu taxawoo. Di ci teg ki nga xam ni moom la fi Yàlla teg gannaaw bi, muy sëñ Birahim Diagne. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaar ak ñi nga xam ni ñoom la bokkal liggéey bi ci wàllu gouvernement bi. Ko mel ne Pape Ibrahima Samb, nga xam ne moom suñu mbokk la ci boor bu ne. Ah, suñu mbokk la ci boor bu ne. Ci ñun ñu baax ñi la bokk, suñu mbokk la. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Xam nañ, gis nañ seen taxawaay. Yàlla Yàlla fay leen. Yàlla tax ñu def ak bokk ni wax na moo tax ñu def li ñuy def. Yàlla na leen Yàlla fay. Yàlla Yàlla sàmm leen, musal leen ci ndox yëpp. Ñi fi ñëw, kenn ku ne Yàlla nga dellu ci jàmm, fekk fa jàmm, nekkaat fa ci jàmm ba ba ngay dellusiwaat fii. Bu déwénee buñ fi dajee, Yàlla bu ci kenn manqué. Inna saalika yasirun ala Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jazakumullah xeyran. Jërëjëf Serigne Cheikh Ahmad Tijani, di chef de village, di imam. Ñi ngi koy ndokkeel ak beneen yoon. Xam naa ni dañuy continuer rek jox Serigne Moulay Niang Abdoul Aziz, moom mu wax ci turu section Kër Ibra ak Ndëngu li ñu bokk, waaye itam fàttali yi nga xamante ni dana am solo pour mu fàttali ko laata ñuy egsi ci thème bi pour jox imam Samba. Bala ñoo jox imam Samba itam, dinañ xool ak Serigne Pape Niang délégation yi fi jot a egsi, ñu am ñu ci lim rek bu temps bi di dox, ñeneen ñu dolli ko rek, ñu dolli ko ci. Kon sëñ Abdoul Aziz, dañ lay jox kàddu, bismillah.
Ixwatal imaani, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam naa mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di jiital ci nuyoo bi tamit suñu sang bi baax bi nga xam ni dañuy wax ni sax tey weewu gaynde dafa xaw a dëgg weewu muus, ndax Yàlla mi ngi dogal mooy suñu kilifa ci daara ji, di suñu imaam ci daara ji, te itam wallazina sabaxuuna bil iman, yooyu yëpp daje ci moom. Ñu leen koy présenté. Lu waay soxla ci diineem ak ci ngoram ak ci pas-pasam, na ko poñe, lu ci manqué mu mottalil ko ko. Ndax góor gi fàttali na ko, mooy inna rasula bi xadril mursali takimi, mooy Sëriñ Moustapha Sy. Te itam mën na noo fajal suñu soxla yépp ci barke góor gi. Xam naa ñu ciy tegit suñu mag ju baax jële muy Cheikh Ahmed Tidiane, di nuyu tamit rakkam ju baax ji muy Cheikh Al Khalifa Sëriñ Mbay Si Ñang. Xam naa bu ñu limee day guddi, te itam ki ñu soxla mooy suñu sang bu baax bi pour mu joxati ñu dars ba déwén ak jàmm, incha Allah. Ci ndigalal daaira bi, ci ndigalal ki jiite fii muy Sëriñ Mor Seck, ci lañuy teg suñu kàddu Pour sañ a jàkkaarloo woon di wax. Waa dëkk bi tamit, muy ku mel na Malick Diop, ku jàmbaare, ku mel na Mbodj Diop fële ci Ndëngur, ñooñu seeni pas-pas ñoo nuy ñameloo fuñ mën a dem ñu sañ a wax. Tey nag duñu guddal. Duñu guddal ndax dañoo kontaan. Li ñu kontaan loo mooy léeg-léeg day dang, léeg-léeg mu yolom, te yëg nañ ni yolom am na. Léegi nag Yàlla moo wax ci Alxuraan ni yow góor gi, soo amee problème ak sa soxna, nanga ko waar. Soo ko waaree nanguwul, mën nga ko sax dóor, waaye bu demee ba déggoo am, yombalal nag. Kon ñuy fàttali suñu mbokk yi nekk ci Ndëngur ak kër Ibrahima di ay xale, ñu bokk lépp, nekkuñu ay noon, nekk ay mbokk, nekk ay dëkkandoo, bokk Baafa, bokk kër Maysa Gay, bokk fépp, ànd nekk ay njabooti Seydi Hadji Malick. Yàlla dogal a dogal ba ay jamono ñëw, virus ñëw, virusu nit day xool ku nekk soppeem te sañu ko nuyu. Yàlla ngi dogal nag virus ba, Yàlla dimbali nañu ba ñi ngi yëg ni virus bi mi ngi disparaître. Kon lu des mooy ñu waxtaan. Li ñuy waxtaane mooy ay ndénkaan la, muy ku fi nekk ci kër Ibra Ñang te sant Faal, képp ku la mag ci Paaleen jox ko cër, muy sa xalifa. Boo santee Saw nga bàyyi xel maam mu dige Saw, ndax ku ko bàyyiwul xel tayit am nay temps bu jaan màttee nga bàyyi ko xel. Am nay temps ku jaan màtt ñu ni nañ dem cëwét kan. Kon nit du dagg coloré, parce que bu la luggul it xëy na lugg na sa maam. Kon kay ab sëtam waroo ko oyofal. Wala boog bàyyi mut Sàmb Fall, yaakaar naa ni ku fi mas a tëdd nelaw tëla, ñu ne nañ dem ca Baye Galaay. Boo demee mu tëfal la fàlla xeeg naasi nga am jàmm. Kon yooyu ñu Yàlla joxoon, bàyyi waaw fële ci Njóobeen, bàyyi Moor Aram fële ci Njóobeen, sang yooyu nekk fi topp ci ña nga xam ni xëy na Yàlla moo leen booleeg Seydi Hadji Malick. Te gis nga képp ko samp tool te amooy surga, sa tool booy. Kon jëwrin moo fi nekkoon ak ñi koy bayle. Daaw dañ doon wax ñëngeen ñëngeen, waaye waa ñëngeen ak waa Ndëngur, waa ñëngeen ak waa Cëween, waa ñëngeen ak waa Paaleen, waa ñëngeen ak waa Njóobeen ak seeni pas-pas ya ca ngiig. Seydi Hadji Malick mi ñu Yàlla may, nga xam ni la Saalum Saalum ba waxoon ni Hadji Malick li mu wax faa fekke dëgg la, faa fekke. La ma ci bëggoon a laal rek mooy tool ba la doon philosophie ba mooy bu mag ña dee bar, xale ya dee ñaq di barkeelu, mag ña duju lu yàqu ci réew ma ñu defar ko. Ndeysaan loolu muy bëgg a rafle mooy mag moom lu yàqu ci dëkkam mu defar ko. Bu ko defee ñun ñi fi des, kon ñun xale yi jot na sëkk la ko commencé ca Mirina Jóob ba ca dex ga, xale yi ñoom jóg Jéem a àndantewaat, ndax it nag rawatina kër Ibra Ñang. Lan moo tax mënuñu, ñun mol yi mënuñoo doon naaru góor? Góor ga moo ñu koy nettali, ñu ni mbaam dafa am cumburam, cumbur bi ni ko yaay, naaru góor lay doon. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw, ndax benn fasa nga fa nekk mol war a doon naaru góor. Yaayam ni ko xaaral ba xaaxaam ñor. Ah, waaye ba xaaxaam ñoree, mol wa nekk naaru góor, moom xaaxam ba téye ko, mu ni cuq. Yaayam ni ko newoon naa la mënoo doon naaru góor. Xam nga xaaxam bi tey mooy kana? Mooy ñun. Gis nga suñ doom yi, ñun ñii biñ fi nekkee, ñun ñëpp naaru góor lañ bëggoon a doon. Suñuy mag yi fi nekkoon, ku ci nekk defar nañ fi daayira Dakar di dajale xaalis, mujj nekk ay cumburi mbaam, parce que xaaxam bi mooy xol yi, moo tax mënuñoo dem. Moo tax may ñaan ñun xale yi, bokk ñun paa yi ak xale yi, surtout xale yu ndaw yi, bu ngeen bëggee doon naaru góor, da ngeen di génnee xaaxaam bi, te xaaxaam bi mooy xol yi. Gis nga ñun ñëpp mën nañoo doon naaru góor, waaye fi mu toll ñun ñëpp xaaxam bi tax na ay cumbur lañ, dootuñu doon naaru góor. Boobu nag jar na xalaat. Ñun suñuy mag sañ samp nañ fii kër Ibra daayira bu ne, dajale xaalis, wëlbati ku nekk ay cumburi mbaam. Ñun ñii ñu jóg, bokk naa ca man mii ak Modou Fall mii, ñu ni ñun alal rek la ñuy am, waaye xaaxaam bi ñu jóge fi dem Dakar, jóge fa dem Mauritanie, ñu dooj bato dem Espagne, wëlbati ku nekkaat ay cumburi mbaam. Ah, ndax xaaxaam bi ñi toppaat ci ñun jógaat ni ñun dañuy def kër, dañuy defar kër Ibra, dajaloo di waxtaan, wëlbati ku nekkaat ay cumburi mbaam. Ay xale ngi fii, dañuy ñëw fii Tabaski di dajaloo di rey nag di def lu ne, waaye fii xaaxaam baa ngi fi, dañuy mujj nekkaat ay cumburi mbaam. Ah, kon nañu génnee xaaxaam bi yaa xëy. Li ma lay wax yéen ñëpp a ko xam. Gis nga man bu ma xëyee, ku ma ni woon du ma am ay milliards, ma weddi ko, ndax man ba may dooj bato 20 ans laa am. Ma dooj bato wàcc Las Palmas, jël avion dem Madrid, jóge Madrid jël bus dem Valence, dem Valence nekk fa dem Bilbao, jóge Bilbao dem Madrid, jóge Madrid dem Almeria, jóge Almeria dem Alicante, ñu refoulé ma, ma ñëw nekkaat ci mburu mbaam. Ah, parce que xaaxam bi, ah, suñu génnee woon xaaxam bi ñu mën a njoole nekk naaru góor. Ah, waaye dëkk boo xam ne bu borom kër ga faatoo, taawu borom kër ga nekk noonu xale ya, ah, xaaxam bi. Dëkk boo xam ni ñaari doomu ndey, kee danaan bokk fële yor boolam, kee ni bokk fële yor boolam, xaaxam bi yaa xëy. Ah, kon nañu génnee xaaxam bi, nekki naaru góor di raw kursi yi. Sinon dëkk ya nga xam ne dañ daan ñëw am soxla ñëw Kër Ibra, ñu jàng leen Fatiha, seeni soxla faju. Tey ñun waa Kër Ibra ñooy dem ni leen sëñ bi jox leen ñu Fatiha. Ah, parce que Fatiha nag yonent bi moom dee wax ni utiitul qur'aana wa misluhu maahu, dafa am lu xew. Am na ko bu dee jàng alxuraan nga daanu, mais am na ko bu dee jàng alxuraan moom Youssou Ndour a yam, parce que xaaxam bi. Kon dafa jot ma ci ñaan xale yu ndaw yi soog a jóg, ñoom ñu teel a bay xaaxam bi, parce que mënu tee egg. Kenn ku ne boo dee ree sa moroom it, boo sañoon mu faatu ëllëg. Boo santee Faal, boo sañoon yow rek nga tedd paaleen ña ca des torox.
Xaaxam bi xam naa maa ngi guddal te sama sëriñ moo fi ne, waaye ñoo ngi jéggulu képp ku dëkk Ndëngur, dëkk Kër Ibra, dëkk Cool, ngir ñun ñépp ñu jéem a bay xaaxam bi yaa xëy.
Incha Allah.
Parce que suñu xol yi xat na ba da ngay gis ku mere ku ko tooñul. Pour lan? Bañ a nuyu sa askan pour lan? Xaaxam bi moo tax mu ñoo nekk naaru góor, nekk ay cumbur, xataa ña mokkal alquran. Ndax alquran kat fa muhtiquha aw mubiquha rek, moom kay teral la wala mu toroxal la rek, mënoo ci dara. Bu ko defee maa ngi jéggulu.
Macha Allah. Am na solo.
Di ñaanal itam suñu sang soxna yu baax yi. Dama leen koy wax toujours, ngeen baal ma, ca Casamance dama faa def waxtaan, ngeen baal ma nag wax bi, ma ni leen Yàlla nandate la, parce que boo gisee kër goo dem Yàlla jël góor ga bàyyi fa soxna sa, su fi bàyyi woon góor ñi xale yi faatu, parce que góor ñi amuñu yitte. Moo tax nga Yàlla nandate la, bu ñëwee ci kër gi te dem mënta jàkk, mu yanu paa bi bàyyi fa meer ba mu yore xale, mënoo ci dara. Booy boo ngeen seet ko nag, parce que góor ñi dañoo ñàkk yitte. Gis nga fi mu toll nii, jigéen ñooy togg, ñooy yàq, ñooy sol lu rafet, ñooy xeeñ luñ ko leen. Góor ñi ni ñuq ñu xaaral, duñu sangu, duñ dem jàkk, duñu wax laa ilaha illa, waaye Yàlla du ñëwee rey leen rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñépp dégg nañ li nga wax. Ñi ngi tatagal, ñi ngi dalal professeur Pape Ibrahima Samb, nekk itam wala nekkoon recteur bu université bu Thiès, di université itam maanaam di professeur ca UCAD, université Cheikh Anta Diop. Ñu ngi koy wax marhaban, tabaarakallaahu. Xam naa ni ñi ngi bala ñoo jox ki nga xamante ne tabaarakallaahu moo jiite localité bi di sunu kilifa fii, muy Serigne Mor Seck. Nañu may rek ñu dalal wala ñu ndokkeel soxna Awa Bokkum mi nekk Sàkkal ca sous-préfecture bu Sàkkal. Représentant yi ak ñi ko fi teewal ñëpp, tabaarakallaahu, ñu ngi leen di dalal. Di nuyu itam délégation bi bàyyi ko fii ci Ndëngur Fall, nga xam ne Ndëngur ak Kër Ibra benn dëkk la. Bàyyi ko Defal mi ngi ci di sunu imam, waaye itam di suñu chef de village, ànd ak Baye Kor Ndiaye Diop ñoom ak tabaarakallaahu waa Ndëngur gi yépp, bàyyiwuñ kenn. Waa Caar àll seen délégation ñi ngi fi, ñi ngi leen di ndokkeel. Ah, ka nga xamante ni mooy borom dëkk ba di al oustaz imam Talla Sarr yónnee na fi ay teraanga ci bés bi, tabaarakallaahu. Di nuyu itam, xam naa Pape daama xoolalaat mbind mi. Waa Sanc Mérina seen délégation ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Waa Goño Fall ñoom itam ñi ngi leen di ndokkeel ci seen yegsi. Waa kër Mbay Kan ñoom itam ñi ngi leen di marhaban bu baax, di leen wax di leen yegsi ngeen, bég nañ ci teew gi. Omar Bey ñoom, sëñ Omar Bey ak waa daayira Moustarchidine bi nekk ca Begaay Samb, waa Begaay Samb yépp ñu ngi leen di ziyaare. Waa Yàddulaay nga xam ni ñi ngi fii ci suñu wet, ñu nag ñoom ñoo bokk lépp, ñoom itam egsi nañ fi, tabaarakallaahu. Waaye wax daara mbeng dëkk bi seen dëkk la, ñun ñëpp ñoo bokk lépp fa, tabaarakallaahu, gis nañ seen taxawaay. Sëriñ Mbàkke Kebe jóge ba Dakar, ñu ngi koy nuyu moom itam, di yëg taxawaayam ak mu jot, wax dëgg Yàlla, ci ndimbal yi muy def ba imaam ñoom ñëpp mën a yegsi ci jàmm. Sëriñ Pape Fall ci kër Kodde ñu ngi koy nuyu moom itam, di ko bége lool, di wax ni yëg nañ taxawaayam bu baax. Waa kër Madou Fall ñu ngi leen di sargal, di leen ndokkeel ci taxawaay yu am solo yi ak jëf yu rëy yi nga xam si ñu ngi koy jëf, tabaarakallaahu. Kër Daaw Gay, waa kër Daaw Gay ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom itam, di nuyu suñu imaam ak borom dëkk ba ci njabootam gi mu fi yebal ak mu jot.
Tabaarakallaahu, dinañ ñëw ci nuyu ñi nekk kër Ibra Ñang, waaye ñu wax ni ñu ngi ndokkeel bu baax Madiagne Sow. Jàmbaar la ci section bi, waaye jàmbaar la ci dëkk bi nag. Te ma nga bokk ci kër Serigne Touba, waaye jëf yi muy jëf ñu ngi koy yëg bu baax, yàlla na ko Yàlla sàmm. Ñu wax ni itam ñu ngi ndokkeel Serigne Makhtar Fall, moom itam jàmbaar la ci taxawaay yi mu def ci bis bi ba tabaarakallaahu ñangeen yi li war a jàppandi ci ñoom mën a jàppandi. Tabaarakallaahu, xam naa dinañ yegsi ci yeneen délégation yi insha allahu taala. Waaw, moo nuy jiite imaam Yande Diop. Waaw, nga xam ni mooy sunu imaam ci Ndëngur, di borom xam-xam, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Tabaarakallaahu, di ko ñaanal jàmm. Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Fall, nga xamante ni moom itam mooy sunu borom dëkk ci Ngiig Fall, di sunu président section, ñu ngi koy wax jazakumullah xeyran ci teewaay bi. Dinañ ñëw ci délégation yi ci def. Maa ngi gis nag al oustaz Hadj Malick Sambo, nga xam ni ñëpp xam nañ ko ci xam-xam ak tabaarakallaahu. Waa ngay, waaw, waa ngay, ñu leen di nuyu ñoom ñëpp, tabaarakallaahu, di leen ziyaare. Waaye dañuy jox président localité Serigne Mor Seck, bu defee mu sànni ñooy kàddu incha allah ci turu localité bi. Barakallah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Ñu ngi leen di ziyaare ci bëccëg bu tedd bii, di leen bal xaq te di leen ko balu, di beral nuyoo waa section Kër Ibra, ñoom ñi nga xam ni li wala fi wax lu njiin njaaga te ñoom ñooy njaag, ndax ñoom ñoo fi dajale nit ñi. Kon yal na Yàlla mottali nu seen yéene. Am nañu yéene bu rafet, am nañu itam taxawaay. Kon yal na Yàlla jàppale leen ba taxawaay boobu yàgg. Ñu ngi nuyu Imam Samba, di ko masawu coono, di ko wax dalal jàmm fii ci localité bu Fëlëf, fii ci section bu Kër Ibra Ñang. Nu lay xamal ni Kër Ibra benn banqaas la ci localité bi, waaye banqaas la boo xam ni buy dund la, waaye deewul, ndax xàmmee na liy farataam doo ko def sunna. Bu doon dafa jiital sunna, kon bis bii du mën a nekk nii, waaye ma ngi def ay farataam kemtalaayal kàttanam. Kon yàlla na Yàlla jàppal leen. Bég nañu lool. Noo ngi jéggulu itam lu manqué ci organisation bi, ndax nañ ko defee woon daaw noonu lañ ko defee ren. Te mooy bi ñu jàppee bis bi lañ ma ko daal di yëgal ni ma lépp teg nañ ko ci loxo localité bi, ma jox ko équipe bu localité bi ñu taxaw ci. Kon lu ci manqué noo ngi leen koy jéggulu, waaye ñu ngi leen di sant ndax démb ba léegi ñu ngi fi. Lépp lu fi taxaw nii Yàlla ak seen jëmm la. Kon ñu ñaanal leen bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi nuyu waa kër yi Ibra yépp, ñu ngi leen di sant. Ah, mu mel ne bis bi nag Yàlla ci boppam, jaam bëgg-bëggam la am, waaye Yàlla moo moom dogalam. Yàlla dogal na tey nu ñàkk ku am solo ci localité bi. Mu dëkk Yërmaane Jang, di rakk ci Aram Jang, te Aram Jang li wala fi wax pendal mu gën tubay la, jàmbaar la lool. Yàlla dogal tey rakkam faatu, ñu war koo rob insha allahu ci ngoon gi, ndax Dakar la faatoo. Kon bu ñu demee ba ci ñaan gi ñu ñaanal ko.
Yal na Yàlla teeroo ko ca barsaqu Cheikh Ahmad Tidiane Serif. Yal na jaar ci loxoy suñu mag ñi ba ñu teg ko fa ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal ñun kontaan nañu, bég nañu. Yal na Yàlla mottali yépp, yal na Yàlla aar ñëpp ba ñu dellu ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Mor Seck moo jiite localité bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, tabarakallah. Di mottali rek avant ñuy jox imam, ndax bu ngeen xoolee seen montre daa mel ne jullee ngi bëgg a jot. Li ëpp ci waxtaan wi xam naa gannaaw julli lay doon, ndax julli yegsi na ba pare. Waaye ñu nuyu waa Mband Pël, délégation ba fa jóge, Amadou Mané ñoom, waaye itam Ibrahima Dia ca Baqiya Dia ak délégation Taïba, ñoom itam ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax a baax. Waa kër Ibra Ñang nag moom ñoom ñoo dalal gan ñi, ñoom moom mbir mi. Xam naa ni ñu massawu leen bu baax, jaajëfal leen. Waaye Serigne Moussa Ñang mi jóge France ak délégation Europe, sëñ Babacar Diop ñoom ak Serigne Samsou Fall ñoom ak ñañ ko bokkal ñëpp, ñu ngi leen di ndokkeel ci seen taxawaay ak liggéey yu am solo yi ñu fay def. Nekk kook Hadj Mansour Ñang mii ca Espagne di coordonné lépp fa tabarakallah, yàlla na Yàlla barkeel seen dund. Serigne Cheikh Tidiane Ñang moom itam ak soxna Seyna bu Gay, ñi ngi koy ndokkeel ci turu jigéen ñëpp. Di nuyu itam soxna Fat Mbacke Ñang ñoom ak ñiñ ko bokkal ci Ndëngur ak ci kër Ibra ñëpp, yàlla na Yàlla barkeel seen dund. Xam naa ni imaam nga baal ma rek ñu jox la kàddu incha allah. Imaam nee na nan julli ba pare. Waaw, julli jot na. Julli googu nag dafay am mbokk yu xam si ñoo bokk ak ñoom lépp muy Ndëngur, dañoo am yéene ñoom itam taxawal néegu Yàlla. Xam nga loolu dana am solo tabaarakallaahu. Ñu fas yéene koo taxawal nag muy jàkka, defaraat ko ba mu gën a tabaarakallaahu, yaatal ko. Ñu bëggoon léegi képp ku di jullit nga xamee ko noonu te xam ne néegu Yàlla la. Képp ku jaayanteeg Yàlla bu ëllëgee Yàlla rek nga amal affaire, moom moo lay fay incha allah. Ku ci bëgg a jokkoo mën ngaa jokkoo ak Baye Modou Fall ak imam Yanda Diop wala Serigne Mbodj Diop, ña nga ca Ndënguru incha allahu taala, nga jokkoo ak ñoom ci liggéey boobu ñu fas yéenee defal sunu borom subhanahu wa taala. Xam naa imam ñu waaj buñ jullee ba pare door a ñëw ci thème bi incha allah, nga yaatalal ñu ko. Barakallah, xam naa li nga ciy tënk. Aha, ñu julli te ñëw. Jot na ca une heure la jotoon. Cheikh Tidiane amul morom. Waaw. Wallahi. Waaw waaw, kaay fii. Waaw, waxal bismillah. Fa daaru daaru ko. Waaw, kaay nii, kaay nii nii. Fatxuka.
Fa daaru daaruka laa taqaarubu sultatan.
Jàkkaar loolu ak mbir mi. Ko am loo yor nag fexe ko cee jàppale, dana ci baax.
Maam Cheikh ne fa daaru daaruka laa taqaarubu sultatan. Wal falu baru kifatay mizaani. Fataqallaban fi ma tashaa wa tasarrafan. Waaye def leen nii ci borom jalabe waaye. Min alimi al arwaaxi wal abdaani. Bal wasaan haazil ujuura takarruma. Def leen ci bàyyi Serigne Moustapha waaye. Bayna rijal wa umma bittijaani. Wa alayka burdun qad kasaaka Muhammadun fi lmawqifi bi wa fi lilaani. Wa ulaika saafi bi wasfin baayirin mukaalo ummul kitaabi bi xatti annuuraani. Yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi, man li mislika mut'atal ajfaani. Yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi, man li mislika li fuaadi laani. Yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi, jaasaaka rabbuka an bani awtaani. Ñu ni kan ma ni ko Ma qaal Amadou litijaani musida fayka ya na Muhammadi naadaani. Yàlla Yàlla jàppale leen. Sama góor a mbeng fii la jàngee. Ma dégg programme bi rek ci Baye May Mar Fall ma tuddoon, moo doon jàng sama ngénte man Aala Mbeng. Baye Mar Fall moo doon woy sama ngénte.
Barakallah, ëppoon naa bañ a def, ëppoon naa bañ a def. Yàlla na Yàlla barkeel. Kon ñu waaj julli rek, incha Allah, daal ñëw ci kii bi. Loolu nga yëkkati am na solo ci xasiid ak Serigne Cheikh gi. Barakallah, kon imaam, ñu julli te ñëwaat, incha Allah.